Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di seetaan seen bi di Hamalma TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax. Di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi, du 26 safar au 3 Rabiul Awal 1444, du 23 au 29 septembre 2022. Ñu ngi salaatu 5 heures 44 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 5 heures 59 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15. Takusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 10. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 10. Di wax yal na Yàlla nangul suñu jàmm mu néew ak mu bëri. Yal na Yàlla may ñu kàttan buñ ko jàmm te lépp luñ ko jàmm Yàlla ñu ko nangul bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jégalu bu baax nag, des fois buñ ko yéexee dugal rek ñu ngi ciy jégalu, ndax xat-xati jamono yi dañuy jàpp, surtout bi passé dugal ko, waaye xam naa am na ñu ko doon laaj, waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Di leen tàggu fii ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.